Billaay, mooy addis boobu ma la wax noonu, man badaa jafa. Gis nga gars yi juddoo Ndakaaru, ay ngaaka la ñu jàppe waa Sénégal, te xamuñu ne ñun ñu ngi wut garab gi leen di faj ñoom. Billaay, suba bu ñu xëyee ñu ngi wut garab gu leen di faj. Boo déggoo gars yi ay citadins yi waa taxawu Ndakaaru yi nii, ñooñu noonu politiciens yi nga xam ne ñoo juddoo ci capital yi, ay Thiès ak ay Saint-Louis ak ay Ndakaaru, fu ñoom ñoo yeewu de.
Ak Fatick. Ak Kaolack, ak Kaolack.
Xale yi xoola, non Kaolack, non, Kaolack yeewu nañu parce que xam nañ nu mu demee quoi.
Ak Fatick.
Xam nañu coono ak ay Fatick, ñooñu yeewu nañu, xam nañu politique, dund nañu coono, dañuy métissage bi quoi. Soo wuñu seen ay village dañu duggal, dafa am ay benn dëkk yoo xam ne ñoom ay citadins lañu jàppe seen bopp, moo ñu juddoo au cœur de Thiès, Saint-Louis ak Ndakaaru. Xam nga ni Mansour Faye nekk nitu Ndar, moo tax Babacar Fall posé ko question ni ko nee nañu ci affaire ceeb bi, mun ko boo ma laajatee laaj ma porte la plainte.
Ci question.
Nee nañu mun ko boo ma ko laajatee ma porte la plainte. Billaahi, bu nekkuloon ministre du ko wax, te bu Babacar insisté woon aussi laajaat ko du ko porte plainte, mais da ko def affaire booy temps nandite da ko napp. Booba sax Babacar daa bari coow, mais xam naa ni Babacar moo gën a nekk booy temps, parce que booy Babacar fu mu toll mu ngi incarné la pikinité. Booy Pikine la. Kooku xu dàq ko, mais.
Surtout fa mu dëkk ci Pikine, espoir.
Mais c'est que li ma bëgg wax ci côté boobu mooy nekkate ñun li ñu gëm yeneen tamit teeloon nañu dànkaafu jàngal ñu loolu. Ba nga xam ne boo amee ay principe gëm ko, bul mukk, bul mus a mukk am complexe ci kanam ki nga xam ne wóor na leen yàq ëpp culture. Baye Moussa, tey boo àndoon ak docteur Abdou Samad Sarr ci àll bi fa mu nekk, nga de ngeen dem fa yéen ñaar, nga yor sa caméra di filmer li ngeen xam, atum lëmm mën ngeen koy jàngale te du jeex. Ngeen dem ci siyaan yi nekk ay xulub léegi, ngeen dem ci dëkkuwaayu xulub yi, ngeen dem ci àll beeki garabam, ci gott ba, gott bi ak forêt yi ak garab yi law ba tax ñuy wax gott. Ngeen génn dëgg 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 kaw gi ak li ci nekk. Bu ngeen ko tegee ngeen xam ne bi lay bi lay bi lay gone kaw ko duma am gone tax. Fii xamuñu lu dem football it, te seen terrain yëpp nangu nañu ko def ko ay kër. À part ça, ci appartement boo xam ne paquetu almet.
Terrain yi yaatu nañu yor de ñun.
Bu ngoonee nga dem salle de musculation, ngeen nekk fa 100 personnes, lu salle bi gën a ngand, kenn ku nekk di nokki di sexal ka ci des. Alors ñun kaw kaw yi dañu doon am ndànd fay fay goo xam ne 5 hectares. Da ngay dow buy bëgg a dee di noyyi air pur. Boo sonnee ñëw tëdd ci suuf nelaw ba doyal. Yenn saa yi jaan yéeg ci sa kaw nga bëmax ko, yéeg fas wàcc, yéeg mango wàcc. Yooyu du question yooyu nettali de, yooyu culture la ak sport ci nit. Léegi boo dajalee yooyu nag ni cëpp Ndakaaru, ñun la ngaaka benn yoon ñaar, nga naan ndox mu sedd, dem glace, dem restaurant, seetaani Assane Ndiaye, am fi benn gel, soppeeku nga yàgg ñoo ma yem. Lu ñu xam-xam nga ko, boole ci ne boo ñëwee salaire indi la fi, lu ñu découvrir nga découvrir ko, boole ci découvrir ñoom lu ñu mënul, ñu soppeeku bépp yóbbaale leen, yow nga mu découvrir lépp ni dégg toog fi nga toog di leen seetaan. Bu ñu demee ba ngeen jëm mag, ñu lijjanti lu ñu fayee ñoom location, fekk tabaxoon nga sa kër fële, dim ñi bi toog, am sa bergerie ak sa benn tool, am màgget gu paisible. Da nga dem am 90 ans, ñu naan la grand grawul, man badaa jafaa.
Wallahi.
Loolu rek doy na sëkk de. Am na solo bu baax a baax. Voilà mami, comme ni nga xam noonu lañ koy gisee rek, ndax ki nga xamante ni ba ngay liggéey fekkewu ko ak amul fekkewul aussi naka nga def ba liggéey, war na ñëw di la teg ay conditions yoo xamante ni peut-être lii nga war a jaayee wala lii nga war a def.
Waaw, parce que dañoo nawloo baykat yi, moo tax baykat ba nekk ci naaj bu tàng bi di bay ba ñoral, kooku jaay la bëgg. Soo ko nawloowee, balaa ngay fixer benn prix, di nga ko laaj avis ba pare.
Mais yow tamit complexe nga, il faut nga wax ni waa Sénégal nii la da nga doon sàmm.
Bien sûr, man sàmm ko tout le temps. Ma ni man ba may sàmmi béy, n'est-ce pas? Tout le temps man du ma complexe, man dama doon sàmm.
Na leer de.
Dama doon sàmmi.
Waxal ci kaw.
Dama doon sàmm di wëgg. Teenu 30 mètres laa daan wëgg, di wëggal sama nagu papa yi ñu dama doon ko jàngi école.
Di Ok.
Di rat.
Complexe nga parce que loolu mosoo ko.
Non, même pas. Man tout le temps ma leen bi ma daan sàmmi, man du ma complexe parce que man xam man daf ma jàngal àdduna, dama doon sàmm.
Kañ fan nga ko doon
di jukki Thiès.
Thiès.
Man Thiès laa ko doon defee.
Thiès.
Man Thiès sàmmkat bi balaa muy ñëw.
Ci sancaanu Cees ya.
Waaw man.
Mais soppiku nga de, tàllal tàllal loxo yi.
Loxo yaa ngi ni, loxo yi dafa jukki.
Loxo yi nurootul loxo yi.
Ah.
Te papa, loo ci xamul, sàmmkat bi suy ñëw, man balaa muy ñëw na fekk takk naa, damay taxaw ci pinditeen bi. Ci kaw pinditeen bi laay taxaw.
Takk poli bi.
Su ma takkee poli bi pare Wala yor baag yi, bàyyi baag yi, xoolal baagu yoo xam ne siwo la, benn baag bu ne siwo, damay root pare yenu mbalkay dem doog a jàngi école.
Takk poli bi, waaw. Wàccaat.
Mais mosoo ko fee wax.
Mais man sàmm bi tout le temps, mais loolu xam nga nekk loo xam dañu koy dévoiler, mais ku xam ami rek, man sama nijaay bi nga xam ne dafa ma ni tout le temps di nuyu sama maman Kandji, un jour dafa fekk may sàmm, mu ne waa Aminata, ngay sàmm nii di jàng, yow di nga réussir sa jàng? Ma ne ko bien sûr, ndax dama daan wàcc 5 heures, teg sama saak, génne bay topp ci ginnaaw, dem sàmmi ba noddu timis ma ñibbisi. Mais sant Yàlla, parce que loolu lépp jaar-jaar la. Te ñun sama papa moom, ñun moom dañoo yaroo suñu keppaaru papa. Te li mu nàmp ci loolu la ñu toqantal.
Macha Allah.
Ñu màgg ci, voilà. Kon alhamdulilah. Voilà, mu nekk loo xam ne ànd nawloo nawlonte da cee baax. Tey dañoo war a nawloo baykat yi, ndax ki bay jaay la bëgg, mais ndax dafa war a jaay di perte. Ki nekk ci naaj bi di bay, kooku su ñoralee, la moindre des choses, proposé ko prix boo xam ne dafay dal xelam. Mais bu ko proposé mukk loo xam ne dafay indi polémique. Tey 280, wax dëgg Yàlla, tey ñi nga xam ne ñoo jiite te ñu xam li ci bay ak conditions yi nga xam ne baykat yi ñi ci nekk di bay, ñoom seen lépp réunirul. À chaque fois nga gis fi ay tracteurs et autres, amul benn baykat boo xam ne am na accès ci yooyu tracteur, am na yokku accès yi jumtukaayu xarale yi nga xam ne moom la ñuy bayee léegi pour que ñu mën a nekk ci très bonne condition. Dañuy dem ak seen i propre moyen. La moindre des choses, ñu proposer leen prix boo xam ne nañ ci gis seen bopp, donte nag c'est impossible, parce que kii bay comme Sénégal, bay bi da cee am poids boo xam da ko ciy peser. Comme poids boobu nag, buñ ko jël di ko bafouer ci ay toog naan non, jëleen jaayee lu ëpp li ma leen sant, mais bu leen jaayee lu gën a mooy kan mooy jaayee lu gën a mooy 280. Marché parallèle bi ñuy bañ, marché noir bi ñuy autre, ñoom pour ñu bañ ko, pour ñu xeex ko, xamal la mooy que ni baykat bi bay nga, dinaa la fay kilo gerte 600, dinaa la fay kilo gerte 700. Baykat bi na xam ni moom kat li nga xam ne mi ngi koy sonn, état bi mi ngi gis coonaam, ndax li muy daj pour à ce que gerte gi mën a nekk gerte gu normal, du taw te taw soo ko foofa bayee di nga dem, di nga ruuj, di nga def autre. Loolu lépp da ngay xool effort boobu yëpp ñuy fournir di veiller ci loolu, nga bëgg a xëy këpp seen yalwaan. Baykat yi nañ leen bàyyi à ce que ñu xool li mu leen neexee ñu jaayee ko, parce que état nekk fi lu dul jënd li nga xam ne ñun ñoo koy bay. Loolu la ñu war a def ci prix boo xam ne prix bu adéquat la ak coono ga nga xam ne baykat ba ma ngi koy doon daj.